Ci 3 weer yi, ana kan moo ci gis ne dundam soppiku na? Lu may yéen ñi nekk ci état bi, lu may yéen ñi nga xam ne yéen a doon xeex démb ne ñii nga xam ne dañuy jël alalu réew mi di ko yàq, ñooñu lañu war a xeexal. Tey jii yéen lañu gis ngeen di pasar pasare alalu réew mi. Ku mënul woon am billet d'avion, nga gis ko tey jii ñu jël alalu réew mi pasar pasaree ko ba am ñoo xam ne dañ leen di jox nee na ñooy ay billet ngir ñu dem defi umra ci alalu réew mi. Mais yamul foofu. Coow li fan yi mooy sac à main bi soxna si njiitu réew mi yor, sac à main boo xam ne daanaka 3 millions ci franc CFA lay jar. Ci jamono jooju nit ñi am problème mu ordonnance, nit ñi am problème mu faju. Ba tey ngay dégg centre de santé yoo xam ne amuñu garab ci biir Sénégal. Ñu war a jël alalu réew mi di ko pasar pasare, di ko saax-saaxee. Dama ne nit ñi ku leen yërëm lañu soxla. Bàyyi leen xel ci jafe-jafe doomu aadama yi. Ñii nga xam ne ñooy dugg ci géej gi, yaakaar wu tas dong moo leen ko yóbbee. Kon jaadu woon na président de la République yëkkati kàddu jëme ci ñoom. Jaadu woon na gouvernement bi yëkkati kàddu jëme ci ñoom. Jaadu woon na ñu defal leen deuil national, parce que nag ay doomu Sénégal ñoom ñoo ci ëpp. Bu ñu demee ba 200 nit réer ci géej gi, ñu leen di wër, kenn mënu leen a gis, te bir nañu ñun ne ci 100 fan yi daanaka junniy nit réer nañu ci géej gi, junni yeneen ñu ngi leen di wër ba tey kenn xamul fu ñu nekk. C'est important que les Sénégalais xam ne yaakaar bi ñu tegoon ci yéen, yaakaar woowu yàkkeeku na. Nous serons des sentinelles. Bu yoboo ngeen xataraayu, bu yoboo dëmm yi génn jëfur, bu yoboo ñu génn wax, bu yoboo ñu génn saaga, bu yoboo ñu génn wax naka su dut noonu. Man Bougane, I don't care, dinaa wax parce que Sénégal moo ma intéressé. Sénégal laa gëm, te Sénégal moom dong moo nekk li nga xam ne duma ci maslaa ak kenn. Pape Alé Niang wax na leen dëgg, def na tweet, nee na leen ngeen génn wax nit ñi dëgg. Mais Pape Alé Niang a raison, nañu wax nit ñi dëgg. Ça veut dire que depuis 3 weer waxu leen nit ñi dëgg. Waay waay ngalawaay, wax leen nit ñi dëgg. Réew kenn du ko yor ci ay caaxaan, réew kenn du ko yor ci taf yëngal yi, réew kenn du ko yor ci fenn. Et loolu la Pape Alé Niang wax. Pape Alé Niang nee na génn leen wax nit ñi dëgg. Nañu génn wax nit ñi dëgg, wax leen nit ñi dëgg pour amorcer rupture yi nga xam ne moom ngeen diggoon askan wi, rupture yi nga xam ne moom ngeen fi waxoon. Sénégal yi yëpp di ko bàyyi xel, jàpp ne yéen bu ngeen ñëwee di ngeen appliquer rupture yooyu. Ana tey rupture yooyu? Ay màggat yu xabidaas ànd ak Senghor, ànd ak Abdou Diouf, ànd ak Ablaye Wade, ànd ak traversé Macky Sall, tey ñoom ñoo ñëw gunge leen, nekk seen ay mairi mbootaay. Nee na ñooy ñoom ñoo leen di wax yéen fi ngeen di jaar. Ñun cette jeunesse sénégalaise, yoon bi ñu war a jaar pour defar Sénégal, du façon màggat yenn yi ñoom ñoo ñu koy wax, du yenn politiciens professionnels yi ñoo ñu ko war a wax. Dañu gëmloo Sénégalais yi ne suñu génération dafa war a indi rupture. Génération boobu dara warul tax ñu teggi yoon bi nga xam ne moom la ñu jël. Nous serons des sentinelles pour vous rappeler vos promesses. Kon yéen ñi nekk ci panel bi, ànd leen ak man, bokk leen ci ñiy wax ak ñoom pour ñu rappeler leen li ñu war a def pour Sénégal gën a baax. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di sant yéen ñëpp ci panel bi. Gis naa Modou Mbaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. On est ensemble, jërëjëf, merci.